Waaw, booy bi ngeen di gis nag moom Diko la tudd nag, mais dafa dëkkoon ci koñ boo xamante ni dañoo pauvre foofu nga xam mooy ca Brésil, moom ak ay xaritam. De ce fait nag dañuy siraas ay dàll pour mënti ci faj seen soxla, jox ci tamit ñi nga xam mooy seen parents. Léegi nag mais ñoom dañoo mën a fubal trop nag, ñoom seen gang bi dañoo mën a fubal trop. Mais nag bu li nga xamante ne mooy bu ñu wàccee dem siraas ba pare, ki nga xam mooy Diko dañ naan leen dem fubal, mais amuñu woon bal, dañuy dem si kër dëkkandoo yi sàcc seen yére yi, defar ci li nga xamante ne mooy bal, di ko paasante. Te bu ñuy paasante dañuy fexe ba nga xam li nga xam mooy bal bi du laal li nga xamante ne mooy suuf, te kenn ku ci nekk du gis sa morom, kenn ku nekk tey dugg ci benn ruq ñuy paasante li nga xam mooy bal bi te du laal suuf. Te ki nga xam mooy Diko nag moom moo leen daan jiite, moo dàqoon football. Di wax ne gars yi, bu fekkee genre vidéo yi neex na ngeen abonné, like, partager, yokk compte bi nga xam mooy doole. Léegi nag ci la wa demee seen gaal, fekk fa ki nga xam mooy yaayam, mais yaay ji dafa doon tere football. Après mu jóge fa dem fi nga xam fa la ñuy naanee café, parce que jour bi ki nga xam mooy Brésil dafa doon football moom ak Pays-Bas, final coupe du monde. Mais ki nga xam mooy Brésil bi ñuy football noonu, ki nga xam mooy papaam ak ay paa yooyu noonu nekkoon foofu di déglu li nga xam mooy résultat yi match bi. Ki nga xam mooy Diko moom ak ay xaritam daal di ñëw yéeg ci kaw li nga xam mooy zinc pour mën tamit di dégluwaale li nga xam mooy résultat yi pour mën a xam, ndax da boobu amuñu woon li nga xam mooy télé. Léegi nag ki nga xam mooy Diko ci la jékki-jékki rek du xool papa ñi xam ne ki nga xam mooy Brésil mujj naa perte li nga xam mooy final bi. Léegi nag ci la demee ci gis papa ji muy jooy. Léegi nag ci la xam mooy Diko daal di commencé jooy. Léegi ci la wàccee ñëw ci papa ji naan ko un jour dinaa la mës a indi li nga xam mooy coupe du monde. Léegi papa ji daal di koy ree, daal di concentré wu ci sa liggéey ak ci sa jàng. Léegi ci la xëy ànd ak ki nga xamante ne mooy yaayam. Léegi bi mu ànd ak yaayam, yaayam di ko wax naan ko li tax ma lay tere football xam naa ko, parce que sa papa mi jour ni nga ko gisee jour bu mag woon, ndaxte dafa amoon benn blessure bu ndaw rek, ki nga xam mooy seen kii faaleetuñ ko, seen dirigeant yi kenn faaleetu ko, waa équipe bi yëpp man maa si nekkoon di jukko ko daan, looloo tax ma lay tere football, parce que football amul benn njëriñ, daana ko focus ci li nga xam mooy sa jàng ak sa liggéey bi. Léegi bi mu ko waxee loolu noonu rek, après di ko daan ba yaay ji daan ne ko football sax mën la apporter li nga xam mooy mburu ndekki. Léegi bi mu ko waxee loolu, mais di ko fi mu jàpp rek la jàpp. Léegi ci la ko yaayam bàyyi, daan na ko fompal ma dem fomp fee te ñëw. Léegi nag di daal fay bàyyi ki nga xam mooy Diko. Léegi Diko ci la jékki-jékki di fomp ba saag am ay booy dugg si. Booy yi ngeen gis nag ay parents, seen parents ñoo moom li nga xamante ne mooy kër gi. Léegi nag ci la ñëwee daan ne leen jékki-jékki dégg booy di waxtaan ba saag booy di wax naan am na ay tournoi ay am. Léegi bu ñu waxee loolu rek, ki nga xam mooy Diko daan ne leen ay tournoi man dama cee bëgg a bokk maag sama xarit. Après léegi bu ñu leen waxee la booy ne tekk di ko xool noonu, mu daal ne leen man Pelé laay roy, parce que Pelé moom mooy sama idole, moom laay roy. Léegi bu ñu ko waxee loolu rek, gars yi commencé koo reetaan, daan na ko Pelé, Pelé yow dalaa xam, yow da nga xam Pelé, parce que Pelé mu yàgg moom kooku yaakaar naa ba muy xew yi juddoo ko. Léegi ci la ko fi yaayam fekkee rek daal koy harcelé, daal koy xëcc nag, daal di jéggal ñi nga xam mooy booy. Léegi booy daal di génn dem. Léegi ki nga xamante ne mooy yaayam daal di xëcc Diko, daal na ko nañ dem. Léegi ci la Diko xëcc fooy boobu noonu amul information. Léegi nag bu nga ko xëccee daal dem yóbbul ko ñi nga xam mooy xaritam, wan leen ko. Léegi ci lañ demee daal di dem ci bokk ci li nga xam mooy tournoi bi. Léegi dem bi ñu demee bokk ci tournoi bi, ñoom nag ñu fexe ba gañ équipe bi njëkkoon am. Ki nga xamante ne mooy Diko moo fexe bañ gañe équipe boobu ñu amoon. Léegi match boobu nag ñoom Diko ñoo ko mujjee gañe. Léegi biñ ko gañee nag, ñoom dañoo waroon a am beneen équipe boo xamante ne mooy booy yooyu noonu lañ waroon a am, parce que booy yooyu bokk nañ ci équipe yi gën a baax foofu nga xamante ne mooy ci seen koñ boobu noonu. Mais ñoom Diko dañ doon wax naan ñun faaw ñu am ay dàll, parce que ñoom ñi ñu war a taseel gis nañ leen ñuy sol ay dàll, ñoom ñu ne faaw ñu sol ay dàll, parce que ñoom mosuñoo fubale ay dàll, xamuñu ko sax. Léegi ki nga xamante ne moom mooy Diko daan ne dàll moom faaw ñu am ko, parce que faaw ñu am ko te loo xamante ne mënta ñàkk la. Léegi buñ ko waxee, bu ñu waxee loolu noonu rek, ki nga xam mooy benn xarit bi jékki-jékki daan ne leen xam naa ni ñuy def, léegi dañuy dem sàcc li nga xam mooy saak cacahuète pour mën cee jënd li nga xam mooy ay daal. Léegi ci lañ ñëwee fi nga xamante ne moo fay jaay cacahuète, ñu sàcc fa benn saako, daal di jiitlante di daw. Léegi ci lañ jékki-jékki rek ñi nga xamante ne mooy ñi fa nekkoon di liggéey rek daal leen di gis dàq ji leen, mais ñu daal di ñi nga xam ñooy ñoom Diko daal di daw moom ak xaritam jaar ci li nga xam mooy ci ron grillage bi daal di daw. Léegi bi ñu dawee noonu ci lañ jékki-jékki rek ki nga xamante ne moom mooy xarit bi ak kii yooyu noonu bi ñu accee daal di commencé jaay affaire. Léegi ci lañ jékki-jékki rek gis boo yooyu ñu war a am ñu war a taseel football, daal ñëw daan ne ñun de defarkat daal lii lañ war a am. Ki nga xam mooy Diko jékki-jékki rek daal koy mbéj.
Léegi bi mu ko mbéjee rek ñu commencé xeex. Léegi nag ci lañ commencé xeex noonu. Léegi nag Diko ñu xeex ko, ñu dóor ko moom gaañ. Léegi ci la demee ci yaay ji, yaay ji daal koy laaj lu la def nii. Ci la ko fenee daan na ko sama prof bi moomu dóor. Léegi bi mu ko waxee loolu, ki nga xamante ni mooy papaam, mais moom xamoon na lépp, da ko bàyyi ci biir rek suturaal ko. Léegi nag biñ paree noonu ci la ànd ak papaam, papa ji di ko conseil naan ko football moom boo ci nekkee danga koy gëm, di ko conseil daal naan nit lu mu nekk da koy gëm. Après léegi nag suuru match bi ci lañ ñëwee tase. Léegi nag ñi nga xamante ne ñoo ñoom Diko daal yi ñu jëndoon ñu indi ko sotti ko, kenn ku nekk daal di sol ñi ngi ci yi la ci xaw a tane, parce que daal yi ñu soloon sax daf leen ëpp ndaxte mënuñ ci woon a football. Léegi nag ki nga xam mooy équipe boobu di dugal rek avant ñoom ñuy réagir. Léegi ki nga xamante ne moom mooy Diko daal di xool xam ne ñoom ñii ñu ngi leen di bëgg a rey parce que ñoom ñoo leen mëne. Léegi ki nga xamante ne moom mooy Diko toog taxaw ba si yàgg xalaat. Léegi ci la jékki-jékki rek daal di simi li nga xamante ne mooy dàllam yi. Léegi bi mu simee li nga xam mooy dàllam yi, yeneen xaritam tamit simi seen dàll yi daal di commencé football comme ni ñu daan footballee ci mbedd mi, football boobu ñu tàmm footballee. Léegi nag ci lañ commencé Diko di def comme yi mu daan def ci koñ ba rek, di football football bu rafet, di commencé dugal di def yëpp, ñëpp commencé impressionné ci li nga xam mooy Diko moom la doon def. Commencé léegi ci la jékkee benn xarit bi simi yërem bi comme moom yaramu neen la daan def. Léegi nag ci la commencé tamit di def comme ni mu daan def, mais liñ doon dugal ci biir doyut parce que ñee six lañ dugal, ñoom ñu dugal cinq. Après léegi ki nga xamante ne moom moo Diko moo xaritam, léegi nag dañoo mujjee perte match bi, mais ñoom ñoo def loo xamante ne ñoo neexal match bi daal. Léegi ki nga xamante ne moom mooy Diko na daal di ànd ak xaritam, ñëpp commencé ko woowee Pelé Pelé. Après léegi ci la animateur daal ne bis ni ngi tey nañ koy woowee Pelé. Léegi nag équipe bi ñu amoon nag ñoom am nañ lu leen métti parce que booyee ñoo neexal match bi ci jëm boppam. Léegi ki nga xam mooy dirigeant Santos ci la ñëwee jox papay Pelé li nga xam mooy kàttam daal pour bu ko soxlaa moo woo ko. Léegi nag daal di dem. Léegi ñoom Pelé nag buñ taxawee noonu ba si yàgg rek ci lañ gis ne ñi leen doon dàq ji ñu ngi doon taxaw nag di leen xaar. Léegi bu ñu leen dàq ji, moo Pelé moo ak xaritam daal daw dugg ci benn pax boo xam ne suuf la. Léegi bu ñu fi demee dugg noonu, mu jékki-jékki rek muy taw, ki nga xamante ne mooy Pelé daal di fexe ba génn, mais xaritam bi dafa coincé wul ci biir. Léegi nag ci la jéem a dindi ba sonn mën koo génne. Léegi ci la jékki-jékki rek commencé yuuxu na pour ñi nekkoon foofu pour ñëw jàppale ko. Léegi ci la ñooñ dawee ñëw su génne ki nga xamante ne mooy xarit bi, mais biñ ko génnee dañoo fekk ki nga xamante ne mooy xarit bi dafa mujjee li def li nga xam mooy dee, dafa mujjee dee. Après léegi nag ki nga xam mooy Pelé ñëw di ko wax yaayam, mais am lu ko naqari nag. Ci la ne yaay ji bis ni nga tey bàyyi naa li nga xam mooy football parce que lii nii xamu ko, bis ni nga tey dootul def loo xamante ni lépp luy jëm ci football bàyyi na ko. Léegi nag bi mu ko waxee loolu yaay ji daat koy kii daal. Après léegi ci la xëyee ànd ak ki nga xam mooy papaam. Papaam da doon liggéey ci benn hôpital boo xamante ni moom moo koy fobeere di ko baleeg yooyu noonu. Léegi nag ci la xëyee di ànd ak moom, mais day romb xaritam ñuy football, mais moom du leen sax lijjanti, day continuer yoonam rek daal di dem. Léegi ci la ñu nag di ko def noonu rek ba yàgg, ki nga xam mooy papaam bëgg xel mi ñëwaat ci football. Papa ji di jël ay mango di ko jël di ko tëlantu daal pour defaat ci bopp xale bi football daal. Léegi
ki nga xam mooy Pelé moom nag day gën di màgg, di gën di am expérience ci li nga xamante ni mooy football, mais moom football brésilien la yaram. Papa ji nag ki nga xam mooy papaam di ko jox ay clé. Léegi ci la jékki-jékki yaayam romb ko rek gis ne xam ne doom ji mu ngi màgg di def ay performance yoo xam fu mu ko def rek mooy loolu. Léegi nag ci la demee woo ki nga xamante ne mooy dirigeant wu Santos boobu joxoon ko kàttam. Léegi ci la ko woowee. Léegi nag Pelé ak papaam bi ñu wàccee ci lañ dugg si rek fekk fa ki nga xamante ne mooy dirigeant wu Santos bi. Léegi nag biñ ñëwee, ki nga xamante ne moom mooy Pelé xam ne yaayam moo woo ki nga xam mooy dirigeant bi. Léegi nag ci la kontaane. Léegi ki nga xamante ne mooy dirigeant bi daal di ne ki nga xamante ne mooy Pelé day dem fi nga xamante ne mooy Santos léegi pour mën def foofu ay test. Léegi ki nga xam mooy Pelé bi mu àggee fi nga xam mooy Santos nag, dafa fekk waa Santos football bi ñuy football ak ñi nga xamante ne mooy moom football bi mu daan tàmm bokkul, parce que coach bi nekk fi moom football européen lay football, bokkut ak football ñi nga xamante ne mooy brésilien. Moom coach football européen lay football. Léegi ki nga xamante ne moom mooy Pelé, loolu daf ko defoon impressionné. Léegi loolu dafa ko yéemu, dafa garaawoon ci moom parce que moom mën football européen, football brésilien la mën. Léegi nag ci la toogee ba saaga rek mu ne day ñibbi, quitté club bi. Léegi ci la ñëwee toog si gare bi di xaar li nga xam mooy terrain bi. Ci la dirigeant bi fekkee fi daan na ko: "Léegi yow Pelé, foo jëm?" Ci la ko ki nga xam mooy Pelé daal koy
Tontoo daan na ko man damay ñibbi parce que comprendre ma jeu bi. Léegi bi mu ko waxee